Salaamaaleykum mbokki internet Dakar Net yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, waaye di leen wax bon Ramadan mubarak, di leen bal ak di leen ko bal, di leen ñaanal jàmm ak salaam gannaaw bu ñu ko ñaanalee suñu bopp ba pare. Tey nag yéen a ngi si biir émission Yoor Yoor Koor ak Yoor Yoor Koor ak ay surprise, Yoor Yoor Koor ak ay découverte, waaye Yoor Yoor Koor ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu nekk émission bi nga xamante ne daf leen nar a accompagner durant tout le reste du Ramadan, mais ànd ci ak ay artistes comédiens yi nga xamante ne kenn dootu leen présenté si biir réew, rawatina si milieu culturel bi. Tey nag maa ngi fii Rufisque, seet si doomu Rufisque, waaye seet si doomu Sénégal bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté, muy def lu ama am solo ci théâtre fi ñu toll nii. Xam naa ne du ma def dara, damay bàyyi ngeen découvrir ko seen bopp, ñu toog àndandoo ak moom, daal di waxtaan, mu xamal leen moom mooy kan. En attendant, mun ngeen liker vidéo yi, daal di partager, mais n'oubliez surtout pas d'abonner sur la page tout en restant chez vous. Nag ñu respecter consignes yi nga xamante ne comme ni ko état bi waxee. D'ailleurs ñun moom la ñu respecté ba bi ñuy egg si fii nii, parce que Dakarnet dencal na leen ay surprise ak ay, comme ni ma leen ko waxee, ay découverte yu neex a neex a neex a neex. Donc like leen, ngeen partager, daal di abonné. Xam naa bu baaxee rek ma ànd ak sama caméraman, ñu daal di dem seeti ki nga xamante ne mooy suñu invité du jour. Baye, ma bàyyi la nga nuyoog ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, baada onge billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim, jërëjëf Cheikhul Khadim. Soxna Astou, ñu ngi lay nuyu, di la ziare, di ziare waa Dakar Net, di ziare dëkk bi ñu dëkk muy Tëngéej, ak mboolem jullit, mboolem fans, fépp fu waay nekk di ñu béggee rek, ñu ngi lay béggee, di la ziare ci weeru Ramadan Mubarak bi ñu nekk nii. Di ñaan suñ borom jéggal ñu ci suñuy bàkkaar te defal ñu ci li gën ci ñun, te baal nañ ñëpp, Yàlla nañu ñëpp baal. Waaw, ci darajay Cheikhul Khadim.
Amin, amin, amin. Macha Allah, mu ngeen ko déggee noonu. Mais Baye, ki nga xamante ne tey moo jàkkaarloog yow di la seetaan te xamul kan mooy Baye Cafka, bëgg a xam kan mooy Baye Cafka, lan nga koy wax?
Waaw, Baye Cafta moom c'est un artiste comédien. Bon, donc ku ne xam na ni ci li wàllu wi muy yëngu muy théâtre. Bon, dëkk fii aussi ci Tëngéej, juddoo Louga waaye yaroo Tëngéej, di doomi Tëngéej aussi, waaye nag actuellement kenn dootu ko jël sax di ko taf ci Tëngéej kese, di doomi Sénégal gi yëpp. Waaw, Baye Cafta moom mu ngi nii daal.
Macha Allah.
Baayu gaa yi la.
Macha Allah. Baye, lan moo waral turu Baye Cafka?
Waaw, Baye Cafta man maa ko créé, ndax boo xoolee, soxna Asu, tey théâtre, kenn ku ci nekk bi ngay ñëw dafa am noo ñëwee ak personnage boo ker porté indi ko. Donc déjà man bi ma ñëwee, ma ni pourquoi pas ma créé li nga xamante ni moom mooy sama turu bopp. Bon, ci laa xalaat tuddee ko Baye Cafta.
Dëgg la.
Baye, ku ne xam na ni Baye ku mag la. Cafta nag mooy li nga xamante ni mu ngi ci biir. Cafta bi mooy daaneel mag ñi, di daaneel ndaw ñi. Waaw, saf safal yeeg yooyu, loolu daal mooy Baye Cafta daal.
D'accord, mun nañ xam lan mooy sa tur dëgg-dëgg?
Waaw, kooku moom dama la koy ñaan parce que xam nga àdduna dafa xaw a doy waar te bon, Sénégal la ñu nekk daal. Waaw.
D'accord, loolu dama la koy may. Baye, nan nga gisee impact bi nga xamante ne coronavirus bi mu ngi koy def si li nga xamante ne mooy àdduna, rawatina si Sénégal? Est-ce que laal na seen liggéey?
Waaw, corona bi nag moom vraiment doon na maladie boo xamante ni bon, amul fu mu laalul pour man. Parce que vu que ne depuis que mu duggee ci biir réewum Sénégal ba léegi, bon, lu ci bari taxaw na. Bon, ñi daan liggéey liggéeyatuñu. Bon, du ñun artistes yi rek la laal quoi, parce que ñëpp la laal. Aussi ñun li ñu ciy wax rek en tant que porteur de voix mooy ñu respecter li nga xamante ni mooy mesures yi. Bon, di def li nga xamante ni ñoom la ministère de la santé à chaque fois ñu dëkk di ko wax, que ñu respecter consignes yi bu baax a baax a baax, parce que souvent gis nañ li nga xamante ni bon, doomu jàngoro bi ni muy defee, ni muy def askan wi, di leen def nu doy waar. Donc loolu moom dañuy ñaan rek di ñaaxaat ñëpp, bon, ñu gën a respecter li nga xamante ni moom mooy consignes yi. Vraiment loolu la ñu am ci wax ci Covid bi, mais amul côté bu mu arrêté wul nag. Bon, lépp la arrêté, transport, sport, bon, culture, lépp la arrêté daal, lépp luy yëngu-yëngu rek, bon, Covid bi moom daf Laal quoi, vraiment.
Laal na ko. D'accord. Yow en tant que artiste ngay doomu Rufisque, waaye est-ce que am na ay say moroomu artistes yoo xamante ne yéen a ngi fii niveau de Rufisque, ngeen di def li nga xamante ne mooy sensibilisation, ngeen di sensibiliser, yow ak say moroomu comédien?
Waaw, loolu moom vraiment yaakaar naa ni képp kuy
Puisque wax nga ko léegi ne ay porteur de voix ngeen, donc porteur de voix, non seulement da ngeen di def comédie, di reetaanloo ñu ñi, mais tamit à chaque fois seen i théâtre dafay am lu ñuy lancer wala message ñu jëlee si lu am importance.
Waaw.
Donc yéen, est-ce que yéen a ngi sensibiliser?
Waaw, vraiment loolu moom ñun ci sensibilisation lañ dëkk, parce que tubaab bi dañuy sentir tout ce que l'on touche, voir tout ce que l'on vit. Bon, donc déjà tey feebar bi bi mu duggee ci réew mi, képp ku dul porteur de voix sax, pour man war nga mën a ñaax sa doom, sa moroomu doomu aadama ci moytu. Lii baax na, nañu ko def, lii bon na, nañu ko moytu. Te tey feebar bi ñun moom, je vois que ni depuis que mu duggee fii ba léegi ñu ngi ci sensibilisation yi. Bon, la fois passée ñu ngi ci doon def benn caravane boo xamante ni bu mag la, caravane de sensibilisation. Xaaruñu ci kenn, parce que tamit lu ñu war la. Bon, ñu def ko askan wi, parce que bu fekkee ni da nga di koo xamante ni boo waxee askan wi dégg la. Bon, am luñ ca jëlee. Kon yaakaar naa ni bu jàngoro ju mel nii bu duggee ci réew mi, war nañ ko mën a wax ni nga xamante ni noonu la ñu ko mën a moytoo pour doomu aadama yi mën a bàyyi ci loolu xel. Vraiment loolu moom ñu ngi ci saa su ne daal, artistes yëpp ah ñu ngi ci, ñenn ñi musiciens yi ñu ngi def ay son, théâtre kat yi ñu ngi def ay théâtre, nit ñi di ko seetaan pour jëlee ci dara daal vraiment.
Absolument, am na solo. Ñu gis ne instant bi ñu ngi joxe ay dons, di joxe di ndimbal. Mairie yi aussi dañuy faral di subventionner li nga xamante ne mooy ñiy yëngu ci dara, comme ni ñu koy defee ci wàllu sport. Est-ce que mairie mu ngi subventionner ñi nga xamante ne ñoo yëngul ci wàllu comédie, maanaam ci wa yéen artistes comédiens yi? Est-ce que loxo mairie moom mu ngi ci yéen? Est-ce que nit yëkkati na dara dugal loxoom ci seen métier, ci li ngeen di def?
Waaw, laa moom je peux me dire man ci sama kàddu bopp en tant que Baye Thiafta, artiste comédien dëkk fii au niveau de Rufisque. Bon, je vois que ni maire yi jàppalewuñu ñu. Waaw, man boog ci parce que tey boo nee Baye Thiafta ne Thiafta Family, te Thiafta Family il est reconnu. Bon, ci biir réew mi ak ci biti. Parce que tey suñuy œuvre doon na œuvre yoo xamante ni vraiment du Sénégal rek moo koy seetaan jamono juñ toll nii. Parce que ñu ngi jël ay œuvres yu bari di ko jaay ci biti, en dehors de Sénégal. Donc bon, dëkk bii ñu dëkk nag muy Tëngéej, man boog damay wax ci sama kàddu bopp, parce que lu waay di wax di nga ko waxaat. Amul benn mairie boo xamante ni mus nga yëkkati 100 francs subventionné, te pourtant bon, suñu papier dafa légal, mu ngi ci biir kii bi, mais genre tey maire yi li ñu waroon def defuñu ko. Donc bu ñu ko defoon, artistes comédiens yi dinañ ci yëg seen bopp, artistes musiciens yi yëg seen bopp. Man nag bu may wax damay jiital sama bopp, parce que souvent tey mën nga wax ba pare benn artiste ni wax loowu ñu ko woon lool. Mais man ci sama kàddu bopp fa laay waxee, mooy bon, musuñu taxaw maire yi subventionné ñu. Lépp lu ñu débuté ba toll fii ñu toll, ci suñu propre moyen la ñu ko defee. Bon, fépp foo dégg Baye Thiafta wala Thiafta Family di groupe bi, bon, je pense que ni seen propre moyen la ñu demee, mais du mairie. Bon, vu que ne nag y a des gens yoo xamante ni tey ay, comment dirais-je, ay bonne volonté lañ. Bon, ñu ngi lay yëg, di la sentir, di yëkkati seen alal di ko def ci yow, mais pas mairie. Vraiment.
Ok, donc yaakaar naa muy réponse bu am solo. Xam naa ne ñoom bu ñu ko déggee dinañu réagir. Bi ci topp mooy dañu gis ne ministre de la culture, bu ñu nee culture lépp la ëmb, artiste chanteur, artiste chanteur, artiste comédien. Ñu gis ne ministre de la culture mu ngi temps yële, mën nañ ne da def na ay jéego yu am solo yoo xamante ne dafa demoon ci artiste chanteurs yi seeti leen, te gisuñu mu ñëw ci artiste comédien yi. Te artiste te culture lépp la ëmb. Yow noonu ngay gisee loolu? Est-ce que mën nañ jàppee na ségrégation la wala? Parce que dégg naa am na ñu jox xaalis, am na ñu joxul xaalis. Yéen artiste comédien, nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu moom je vois que ni tey bu fekkee ni ministère de la culture ñoom dañu yëkkati benn xaalis di ko distribuer, wala que soit ndimbal bu mu munti doon, bon, war na mën a égaux. Léegi nag ci point boobu dafa am lu jot a éclaircir, parce que dafa am fiche boo xamante ni dañ la koy jox pour nga remplir ko. Déjà tey su fekkee ni yow remplir fiche boobu ba pare bëgg a taxaw ni ministère de la culture joxuma wala jox na ma, tu te trompes, parce que Sénégal dafa bari ay artistes, que soit musicien, peintre, lépp loo xamante ni wàllu culture la rek. Pour man ñoom ñooñu ñëpp dañ ci am wàll. Mais tey il faut que nga doon koo xamante ni tu es reconnu.
C'est vrai.
Nit ñi xam nañ la. Bon, te toog rek naan man la diw, man la diw, te amoo benn papier boo xamante ni bu wane ni yow la diw.
Personnellement, y a des artistes yoo xamante ni tey amuñu sax carte artistique, donc jéemuñu jéem a dem ut papier boo xamante ni tey bu légal la pour ñu reconnaître kooku. Tey mënuñu ñëw rek fekk benn asu, bon, ñu ni ko: "Yow, tu es un artiste", ñu yëkkati benn somme jox la. Là, ci côté boobu, man dama leen di ñaax ñu dem remplir les papiers qu'il faut pour ñu mën leen a reconnaître. Beneen bi ci topp mooy ndimbal li moom, pour man na yaa te ndimbal aussi ca ña ko yayoo. Bon, tey am na ci ay artistes musiciens yoo xamante ni ñu ngi laal ay millions, ay artistes comédiens yoo xamante ni ñu ngi laal ay millions. Donc ñooñu, pour man, ndimbal bi bu ñëwee ci seen OFT ak ngorte, war na tax ñu yëkkati lenn li jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko yeyoo. Waaw, loolu moom dama koy leeral rek ci côté boobu noonu daal.
Macha Allah, macha Allah. Mais Baye, damay gis ne remarque bi ma def ak ñi nga xamante ne ñooy say fans, que yow da nga nekk ci réseaux sociaux yi nga gën a focaliser wu que ci télévision yi. Est-ce que da nga bàyyi dafa amul accès ci télévision yi, wala est-ce que daf la neex nga resté ci réseaux sociaux yi, wala est-ce que réseaux sociaux yi moo gën a dox tamit?
Waaw, loolu dinañ ci leeral tuuti, parce que du gën a focaliser wu sax ci réseaux sociaux yi. Certes, tey boo xoolee, Baye mu ngi woon ak œuvre boo xamante ni mu ngi daw à la RTS, ma tuddee woon ko Mouvement Jàpp ci Kër Gi. Loolu ku ne doon nañ ko seetaan, parce que maa ko jaayoon RTS moment bi ñu nekkee ci domaine de terre bi. Seen programme xaw a rush tuuti, ñu contacter ma, ma jaay leen ko. Bon, vu que ne tey aussi dans les télévisions, man réseaux sociaux dama ko jàppee comme télévision, parce que tey boo xoolee télévision yi, am na ci certes tey des artistes yoo xamante ni dañuy liggéey seen œuvre, financer si des moyens, yëkkati ko dem jox ko télévision pour mu teg ko gratuitement. Man, je ne fais pas ça. Loolu du ma ko def, parce que samay œuvre tey ci réseaux sociaux bi, bon, maa ngi ciy liggéey. Parce que benn œuvre Baye, man tey su fekkoon ni dañu ànd ba kër ga, ma génneel la ay contrat, nga xool, minimum tey sama œuvre dama koy jaay de 3 millions ba 2 millions 500 bi gën a néew.
Macha Allah.
Waaw, donc kooku liggéey la. Bon, aussi ma am sama site bopp boo xamante ni mu ngi tudd Connect Media. Bon, ça génère minimum chaque fin du mois 800 000 ou bien 700 000. Donc kon liggéey la.
Macha Allah.
Comme liggéey bële. Bon, maa yi koo xamante ne aussi tamit du ma jël œuvre daal di ko jox télévision pour mu teg ko gratuitement, parce que bon, li ma yor man xam naa lu mu doon. Bon, du ma ko ñàkkal fayda di ko def nen ni, parce que tey aussi boo xoolee réseaux sociaux yi, plus particulièrement, moo gën a nit ñi ci lañ gën a basé wu que télévision yi.
C'est vrai.
Parce que boo xoolee tey, da ngay gis seeti sax sponsor, mu ne la: "Ah, bu dee internet bi damay dugg", parce que xam nañ ni tey ci télévision bi benn passage la ñuy am. Mais ci internet bi tey sa waxtu wu nit duggee da ko fay fekk. Moo tax tey ci sama kii yu bari dama ciy ànd ak ay sponsor ci li nga xamante ni moom mooy internet bi. Vu que ne nag xam naa ni après Ramadan bi aussi am na ci ay œuvres yoo xamante ni, bon, mu ngi ci télévision bi, ànd ceeg Baye Cafta daal, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, ni nga wax léegi ne nee nga après Ramadan bi. Ramadan bi ñëpp a ngi dawal ay série. Ñu gis la yaa ngi si benn chaîne, su ma juumul, bu xamante ne Awadi moo ko moom. Nga fay gis yaak Jean Michel ngeen dawal benn émission. Lu tax dawaloo si Ramadan te ñëpp a ngi la doon xaar, say fans?
Waaw, loolu am na. Xam nga, Ramadan bi moom genre dafa ñëw fekk si li nga xamante ni moom mooy Covid bi. Am na ci œuvre yu bari yoo xamante ni yaa ngi koy seetaan à la télévision ou bien ci réseaux sociaux yi. Y a des plans yoo xamante ni sax amuñu ko, parce que amuñu sax ay plans extérieur. Intérieur ci lu bari la ñu tourné. Donc ñun aussi ndimbal na ca fekk loxol borom. Tey bi ñuy wax ni ministère de la Santé dañuy daja bañ rassemblement bi, donc aussi ay doomu aadama lañ. Te aussi ay jullit lañ, ay porteurs de voix lañ. Am na ci lu bari yoo xamante ni dañu koy daw ngir moytu loolu noonu. Tey du ñàkk a bañ a def wala bon kii, mais dafa fekk Covid bi dugg aussi. Te aussi am na ay artistes yu bari yoo xamante ni tey Ramadan ba Ramadan la ñuy produire. Tey bu ñu génnee ci Ramadan bi du ñu produire, dañuy toog. Ramadan bu jotee da ngay dégg kooru nga, kooru diw, kooru diw, kooru diw, kooru diw. Bon, mu bari dajaloo. Vu que ne tey bi loolu amee tombé Covid bi, te aussi comme amuñu autorisation de production par rapport ak Covid bi, ma ni bon, j'arrête, du ma produire li nga xamante ni moom mooy kooru Baye Cafta. Mais genre tey bi ma contrat lien ak bon, studio Sankara, di leen nuyu de passage aussi. Bon, ma ni Comme jot naa contrat bi, naa def émission bi mu nekk Jotaayu Baye Cafta. Jotaayu Baye Cafta mu nekk ñaari nit ñu ko seq di ko def, man ak Jean, mon ami Jean la, ñu koy def foofu ca studio Sankara bu DJ Awadi, fa lay daw. Du lundi, mercredi ak vendredi. Waaw, lay daw daal vraiment.
Donc mën nañu wax ne fan si ñu koy kal foofu.
Waaw, nañ koy kal foofu noonu.
Waaw. Baye, lan moo waral style bi, mbaxana bi ak caaya ji ngay def? Ah, man nee naa sax moom mooy daaneel fan si ak jaal bi. Jaal bi moom si théâtre bi da ñëw wala daf la fekk théâtre bi, daf la fekk ak moom? Parce que en tout cas gars yi ñu ngi si commentaire daal.
Waaw, genre tey bon, costume la rek, parce que tey dañ ni personne personnage, nit ki ki mu doon ak li mu porté. Déjà tey boo gisee Baye Cafta, nga gis ko ak grand boubam ak koppateem. Bon, jaal bi moom noonu la mel. Parce que boo xoolee ñu ci bari ñu ngi koy réclamer, mais lu nekk la, nekkul ni théâtre rek moom moo tax.
Mais tamit mën nañ ne théâtre moo tax, parce que am na ñu am jaal te dañ ko posé, te yow Baye posé woo.
Waaw, mais xam nga lu moo tax? Parce que triché wu ma affiche. Man ni ma mel, sama affiche direct moom laa liggéey. Déggoo ma ne la triché wu ma di outil ji, dañ ni personne personnage. Tey Baye Cafta su la romboon genre ci benn tenue mu sol ko di dem, mën nga bañ a xàmmee ni diw mooy kan, parce que foofu du Baye Cafta. Foofu beneen tur la. Mooy li ma lay bañ a wax.
Nii léegi nii sax dafa nekk est-ce que ki ba jàkkaarloo.
Voilà.
Parce que ci caaya laa la xamee.
Voilà.
Grand boobu, affaire yooyu noonu.
Léegi nag loolu moom mooy différence entre personne ak personnage quoi. Donc vu que ne tey soo ko gisee ci kaw chaîne, bon, mu porte personnage am, ça se voit que ne da ngay gis ni kii mooy Baye Cafta. Donc su génnee ci loolu nag, bon, am na keneen ku mu doon ku bokkul ak loolu.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom jaal bi moom aussi comme li nga laaj, bon, xam nga géwél bu njëkkaan bu ñuy taxaw ci xare, géwél moom mooy jiin. Waaw, man dama yàgg ci réew mi nag. Waaw, dama daan dem ci xare, bon, bu ñuy jiin rek may bàkk di jiin di jiin naan wër di kii wër.
Baye, yow mii da nga dem xare yow?
Non, dem naa xare, comprendre nga.
Baye, toogal waay. Baye, yow Baye, yow ban année nga?
Non, dama dem xale man kalma ci ay 800 yooyu genre.
800.
Dama ñëwaat nii rek, mais maa ngi woon ci ay jamono 1800 yooyu ah.
Ah, d'accord.
Waaw, léegi bi ñu nekkee ci xare bi nag, ma nekk di jiin di jiin di jiin di jiin. Xam nga tubaab bi xool ni xam ni kii li muy jiin nii moo tax ñii di gën a am rigueur.
Waaw, mais Baye
Tubaab bi jeeg saa rek jël ma xëddoo bi ni ma ko wur ma laa waddal ba ñi quoi. Mais jaal bi moom yàgg na. Waaw, loolu moom moo indi jaalu Baye Cafta.
Waaw, xam naa ne moom ñi seetaan war nañ kontaan lool. Macha Allah, li ngeen di xaar si Baye à chaque fois noonu la koy defee. Mais Baye, dafa am leen loo xamante ne moom la ñu moom mooy marqué li nga xamante ne mooy sa personnage ci théâtre, muy Baye dafa xaw a vulgaire, day wax ay waxu saay-saay. Ndax am na benn ci boo xamante ne boobu moo ma gën a marqué, yaa ngi yor fere jàkkaarloo ki nan ko lan lan Baye la wax tojal lan.
Tojal xoota taati.
Baye, loolu ëpp na de. Lan moo waral Baye vulgaire? Baye, noonu nga mel wala théâtre bi moo waral loolu?
Non, vulgaire ma nag, parce que ñun ay ndongo lañ. Te aussi tey suñ nee Baye dafa vulgaire rek, peut-être xëy na doomu aadama loo xool ci moom loolu ngay gis. Boo xoolee théâtre Sénégal tey, buñ fekkoon ni li Baye di wax rek la ñuy xool, loolu la ñuy gis. Mais am na ci yeneen œuvre yoo xamante ni ñu ngi koy teg à la télévision direct, nit ñi di ko seetaan, ñuy gis nit ñi di wax lu gën a garaaw, lu gën a yéeme que li Baye Cafta di wax. Parce que Sénégal noonu la, àdduna sax noonu la demee. Bu ñii neen waaw nii dañ naan non. Comprendre nga? Mais Baye moom vraiment vulgairewul. Bon, de nature man dama bëgg jàmm, dama bëgg kap. Léegi nag jamono day dox. Tey jeunes yi ak ñi nga xamante ne ñoo lay déglu, il faut que nga wàcc ba tolloog ñoom ci niveau bi ñu toll pour waxee foofu ñoom ñu déggee foofu. Parce que tey boo xoolee ku ci mel ni Iran Ndaw ak genre ñu ngi nekk di wax ci nit ñi ci diine, di leen ñaax ci loolu, te ba léegi dégguñu. Léegi nag Baye Cafta bi mu ñëwee dañi day wàcc nag ba tolloog ñoom, waxeek ñoom foofu ngir ñu déggee foofu. Moo tax damay wàcc ba fa ñuy déggee ñoom. Ci yu demee noonu noonu may waxee, ñu mën a déggee foofu ngir mën a soppi seen doxalin.
Macha Allah, c'est sûr que dinañ la dégg bu baax. Temps yi ñu gis ne ki nga xamante ne mooy sa naataango la si wàllu milieu théâtre, muy Sanex, am benn problème bu ndaw bu nekk digganteem ak Baye Eli. Mu ne ko moo ko wax ni daf ko wax ni dafa génn àddina. Sanex génn di ko naqarlu. Nan nga gisee loolu en tant que artiste comédien?
Voilà, question boobu moom, bon, xëy na Sénégalais yi yëpp ñu ngi ko doon xaar. Baye Eli, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal suñ borom fëgg boppam, ndax kilifa la ci dëkk bii ñu nekk. Tey boo duggee Tëngéej, balaa nga naan Baye Cafta sax Di nga ni Baye Ili ba pare, parce que papa la ci ñun, njiit la ci ñun ci yoon wi ñu nekk. Sanex aussi di suñu naataangoo, di suñu soppe, di koo xamante ni ku ñu yàgg suivre la ci théâtre Sénégal. Mais nag balaa may ñëw ci question bi sax, damay fàttali Sénégalais yi rek, parce que bon, àdduna des fois nit day xëy di dëkk di bégal doomu aadama yi, ñuy dox di ko seetaan, di ko gis, di kontaan. Benn jour ñëw mu def erreur bu ndaw rek, ñu fàtte lu baax la mu defoon. Bon, bari na ci ay ndaw yu bari yoo xamante ne tey ñu ngi yëngu ci domaine u théâtre, grâce à Sanex tax na ñoom ñuy xool loolu. Nañu bàyyi détail bu ñëwee rek ñu topp ci bëgg véhiculer ci loolu. Bon, genre tey aussi bi loolu amee, Baye Ili def na audio bi. Bon, am na sax ku dugal audio bi laay wax ci diggante lu mu doon wax ak Baye Ili. Donc bi mu ko jëlee, bon, mu publier ko, genre tey nit ñi nekk ci di wax. Mais aussi Sanex ñëw na, joxe na li nga xamante ni mooy accord am, wax ni moom deful, te aussi jullit la. Tooñ ak jéggalu ñoom ñoo ànd. Donc moom taxaw na fépp, boo ko déggoo ci ay interview am yëpp yu mu def, def ni fépp, bépp réseaux sociaux bu ko invité rek, bépp site dina fa taxaw démentir li nga xamante ni moom la ñu tuuma bi ñu ko teggi. Donc depuis lors bi loolu amee aussi, gisuñu Baye Ili def benn impact ci loolu, wax ci. Donc nañu jàppee ni rek lu fi waroon a am la. Bon, ñu jàpp ni aussi góorgóorlu kilifa la ci ñun. Sanex aussi nit la comme nit ñëpp. Tey que moo def ak moo deful, toog na wax ni moom du moom. Kon nañu jàpp ni du moom, on passe, ñu jàll ci détail boobu, nekk ci leneen daal.
Parce que ñoo bokk suñu Sénégal.
Waaw, ñoo bokk ci suñu Sénégal.
Te ay non seulement ay jullit lañu. Mais par rapport que Baye Ili ba léegi, puisque dafa feebar, est-ce que population bi amuñ ci tamit wàll pour apporter seen soutien? Parce que tamit ñoom ñun lañ doon bégal, ñoo leen doon seetaan, suñu xol daje sedd, ñu leen seetaan di reetaan. Donc yaakaar naa bu fekkee ne te moom nee na Marème Faye Sall ñëw na jàppale ko ak keneen ak keneen keneen, mais est-ce que jotul mag ñu waxaale ko pour artiste comédien yëpp, ku si feebar waa nga am loo xamante ne dal na la, population bi nga xamante ne fi nga nekkoon di leen bëggal, ñuy kontaan, ñu mobiliser, jël as tuut au moins ñëw dimbalee la ko?
Waaw, côté boobu moom, bon, dañ ci war a wax bu baax. Xam nga lu ko waral? Tey boo xoolee, mooy li ma wax sànq rek ni artiste dafa war a am ay papiers yoo xam ne légal la. Am na ci loo xamante ni mu ngi fi. Bon, tant que yaa ngi foofu noonu, vu que ne tey soo amee problème wala situation yi demee noonu, kees googu dañ ciy tibb ñëw dooleel la. Que soit xaw ma jot na ci ou pas. Mais genre tey aussi ci Tëngéej gi ñu dëkk, pour man am na ci ay bonne volonté yu fi nekk. Man suñ du ma wax ci domaine de politicien quoi, parce que xam nga lu tax. Bon, ñoom seen wax ak leur langue moo gën a gaaw ñu def. Ci dëkk bi ñu dëkk laa wax, ci Tëngéej gi ñu dëkk. Politiciens yi moom, wax nii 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 par hasard moom moo gën ñu def. Man moo tax maak ñoom, man du ma wax ci seen domaine quoi, parce que noonu la ñu mel.
Kon daal mën nañu wax ne seen J'aime mon pays bi daal seen làmmiñ la yem.
Non, si fa la yem. Certes, moo tax man du ma wax ak yenn politiciens yi quoi, parce que ñoom noonu la ñu mel. Mais vu que ne am na ci ay bonne volonté yoo xamante ni ñu ngi fi, bon, nañu dem ñu seeti ko, parce que tey góorgóorlu am na ci lu bari lu mu def ci dëkk bi. Tey jëmmal na Tëngéej. Baye Ili doon na koo xamante ni kilifa la ci biir Tëngéej, jëmmal na Tëngéej. Sàkkuwul ndimbal quoi pour nit ñi ñëw dimbali ko, parce que am na ay doom, am na ay jarbaat, am na ay nijaay. Man mii maam la ci man.
Macha Allah.
Je te dis, kër Baye Ili ak sama kër fi ñu dëkkoon ñoo jàkkaarloo. Foofu def naa fa minimum 20 ans fi ñu dëkkoon ñun ak Baye Ili. Bon, di ñaanal soxnaam su nga xamante ni moom faatu na, muy yaay Ayda Dia, suñ borom xare ko àjjana, ndax mère la bu ma bëggoon. Mais Baye Ili sàkkuwul pour taxaw di wax naan nañ ko defal, mais am na loo xamante ni bët du yenn, waaye xam na lu bopp àttan, parce que tey fii nga xamante ni mooy Tëngéej, fii la nekk, jëmmal na Tëngéej. Baye Ili dafa sonnoon ngir Tëngéej. Tey bu ñu demee di wax wàllu Tëngéej ci domaine de culture moom, mënuñu seppi Baye Ili. Man balaa ñu naan Baye Cafta wala keneen ak, parce que tey selon tey ci artiste comédien laay wax au niveau de Tëngéej, boo xamante ni il est reconnu partout dans l'internet, ci internet, du ñu ci seppi, du ñu un te wax daluñu ci Baye Cafta. Ça je le dis. Donc ci sama kàddu laay waxee mooy il faut que ñu jàppale Baye Ili, parce que kilifa la te dafa sonn te daan na dox ngir Tëngéej. Kon na nit ñi jóg dem jàppale ko ci sutura te Yàlla rek tax. Loolu laay wax ci côté di ko ñaanal nag suñu borom fëgg boppam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Baye Ili moom suñu maam la daal.
Macha Allah, macha Allah, ni ñu ko waxee. Baye, lan mooy say projet après Ramadan bi?
Waaw, ñu ngi ci day tàng jër.
Dana metti, dana neex.
Ah, yéen ko dégg.
Waaw, non, nañu ma xaar. Xam nga lu tax? Nañ ko def goo gis, nañ ko waxtaanee, da koo jiitu. Te la mu saf ka ko macc ka mën a xam. Te Baye Cafta dafa stand by, bàyyi gars yi doxal pour après Ramadan bi nag aussi ñu wanewaat ni ñun ñu ngi ci ba tey. Waaw, ñu ngi ci ba tey. Bon, du ñu xàddi, du ñu bàyyi, parce que li ñu am mooy suñu théâtre. Te tey théâtre tey moom moo tax ku ñu gis jox ñu cër bi war. Di jël ci say dërëm di ñu jox ak yeneen i mbir. Dégg nga wax bi? Kon li nga xamante ni moom mooy théâtre moom mënuñu ko bàyyi. Bon, ñu ngi ci nag, ñëw ak force ak doole. Nañu ñu xaar ci télévision yi, nañ ñu xaar ci site internet yu bari, nañ ñu ci xaar, incha Allahu rabbi.
D'accord, incha Allah.
Après Ramadan.
Lan ngay tàggatoo ak mbokki internet Dakar Net lay seetaan?
Waaw, xanaa di la gërëm bu baax a baax, soxna Astu, ndax ku ne xam ne di Tëngéej jamono jiñ toll ni ñëw fi yombul, nga def déplacement ak sa réalisateur ñëw fii ngir ñu waxtaan, saafonte, bégalante. Bon, di gërëm bu baax a baax a baax groupe Thiafta Family, parce que ay artistes lañ yoo xamante ni bon, vraiment ñu ñàkk ki ñaan lañ, muy sama groupe. Bon, di nuyu, di ci jiital nag sama xarit, sama soppe Abbas, ndax foo ko gis, gis nga fa Baye Cafta, Nabou Ngom, Soxna Ndiaye, Didi, ah, Khady Ndoye, Sophie, Sala. Bon, sama ku lim da ngay jum. Di gërëm aussi Massamba Faye, moom mooy sama réalisateur ci biir Connect Média, di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax sonn na ngir groupe Thiafta Family. Di gërëm képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci groupe Thiafta Family di liggéey, El Hadj, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax ñoom dañ maa bëgg te Yàlla tax. Groupe Thiafta Family, lu ma def ñu ni neex na leen. Fu ñu seen Baye Cafta fu bokkul ak œuvre groupe Thiafta Family sax, dañuy daw jëli ji partagé. Tey jii bu ñu paree Dakar Net, bu ñu dugalee lien bi, dañ koy jël partagé, waxtaan kafre papa sax lañ may wax. Bon, te am na ci ñu bari ñoo xamante ni ñoom ñoo ma mag. Kon maa ngi sant waa groupe Thiafta Family, ndax bu lëg lekkee olam na ko gërëmee coy. Te yaa fa jiitu, yaa fa jiitu taxul nga jiit leen, dañu laa jiital rek. Yaa ngi dégg? Kon maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di sant suñu yaay, di sant waa Tëngéej nag, di sant aussi mboolem koo xamante ni yaa ngi biir Tëngéej, bon, di dugal sa loxo ci groupe Thiafta Family rek, ñu ngi lay sant di la gërëm. Di gërëm waa Dakar Net, di leen ñaan, di leen wax ni aussi maa ngi am lu ma leen, dinaa am lu ma leen jox ñoom, loo xamante ni ay mbóot la yoo xamante ni daal. Waaw, nañ bàyyi ba après Ramadan bi, Dakar Net aussi nañu ñu xaar foofu, incha Allah.
Amul benn problème, ñoo ngeen ñoo far. Voilà, mbokki internet Dakar Net yi, ñuy gërëm Baye Cafka mi nga xamante ne yombalal nañu interview bi. Franchement, bi ma ko woowee téléphone, daf ma ko yombalal, macha Allah. Woo naa ko téléphone, mu décroché, amul benn problème, ah, yombalal ñu ko. Donc ñu ngi koy gërëm bu baax a baax. Yaakaar naa ne li ngeen fi dégg tey, ah, neex na leen. Te ki nga xamante ne xamul Baye Cafka, su seetaanee li dina xam ki nga xamante ne moom mooy Baye Cafka. Donc comme ni ngeen ko waxee rek, yor yor koor ak ay surprise ak ay découverte. Xam naa dama leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah, ak beneen invité. En attendant, like leen comme ni ma leen ko waxee, partager, mais abonné, parce que dencal nañ leen ay surprise yu neex a neex a neex a neex. À la prochaine.
Wéy leen di abonné ci seen chaîne YouTube Dakarnet. Dakarnet, dara du la rëcc ci réew mi,